Salaamaaleykum sama mbokk yi, nuyu naa leen, siyaar naa leen. Tey nii histoire bi mu leen di andi, soo leen déglu bu baax a baax di ngeen comprendre lu bëri, ndax lii dafa nekk benn góor boo xamante ne si tudd Duudu ak jabaram Fatou. Dañoo dund si benn famille bu modeste. Seen diggante xaw na yàgg tuuti, ndax dem nañ ba ñu am benn doom tudd Sidi. Léegi si seen tàmbali bi, Duudu moo doon liggéey, lu mu am loolu lañ doon suturlu, moom ak jabaram ak doom ki. Ba benn jour mu commencé di jalouser jabar ki, ginnaaw mu ba mu demee ba mu am benn poste boo xamante ne si moo ko ëpp doole postam, moom lu muy am jëkkër ki moom amul loolu. Mu daal di soxoree jabar ki ndax loolu neexu ko. Ci tàmbali bi, Fatou moom dafa doon liggéey benn entreprise, te entreprise boobu noonu moo ko doon balee. Ba benn jour ñu daal di def demande de postulation de candidature. Léegi moom mu postuler ngir mu mën a nekk secrétaire en même temps, comme moom dafa jàng daal di am compétence yu mel noonu. Léegi ñu daal di ko renouveler confiance am, ñu upgrader ko. Ci la commencé di liggéey liggéey boobule. Keroog dafa am lu neex loo xamante ne si moo ko féexal xolam. Ci la doon xalaat bu mu nekkoon ci entreprise bi, mu ne tey moom su ma wàccee, en tout cas sama jëkkër Duudu dina gën a kontaan, ndax léegi dinañ commencé di changer suñu dund man ak moom. Suma liggéey bi nii dina tax suñu situation changer, man ak moom ak suñuy doom. Ndekete moom lu mu ko doon xalaatee du noonu la affaire yi di demee. Bu mu wàccee dem ci seen kër, après si la fekkee foofu noonu Duudu. Bu mu fekkee Duudu, mu daal di ko présenté nouvelle opportunité bi. Mu ne ko: "Duudu, Duudu, tey suñu bërëb liggéeykaay am nañ benn poste bu ñu programmé foofu noonu. Yàlla def na xama poste bi ma daal di ko am, jox nañ ma poste bi. Léegi man secrétaire la, secrétaire la. Gis nga, en tout cas wërsëg moom fu ne la mën a fa jógee. Dëkk bi moom dafa gën a tëradi, mais waaye gis nga Yàlla fu mu jaarale wërsëg bi." Muy xataraay di kontaan, présenté ko. Léegi jëkkër ki moom waxul dara, dafa noppi sedd, tontuwul ko sax. Moom ci saa si mu xaw a découragé, mu ne: "Ah, lu tax sama jëkkër bi di comporter genre comportement bi nii, te pourtant mosul comporté wu yu mel nii? Daa noppi sedd, encouragé wu ma sax, li lan la?" Ndekete lu doon laqatu ci ginnaaw jëkkër ki moom kase moo ko xam. Jalousie bu jiggi dayoo, ëpp foofu xamante ne xel mën na ko xalaat. Ndekete yoo moom loolu neexu ko. Ci la commencé di changer carrément digganteem ak soxnam. Léegi muy commencé di dem ba benn instant ci la commencé di manifester ay mbonteef yi nga xamante ne si mu ngi taal xolam. Benn moment mu changé si Fatou complètement, du waxtaan ak moom, mu daal di commencé di ko sori. Mu dem a dem a dem, Fatou commencé di laaj: "Ah, en tout cas man sama jëkkër bi lu mu changé nii, man xaw ma te mosuma ko xamee nii." Ci la demee ba benn moment mu commencé daal di yëkkati ay wax yu mel nii: jigéen boo xamante ne si mooy ëppee jëkkëram salaire, boobu jigéen en tout cas du mujj ci sëy. Moom day yaakaar ne moom mooy góor ci kër gi, moom mooy joxe ay ordre, moom kay dootul ma déglu mukk, loolu moom xam naa ko. Après Fatou daal di ko ne: "Non Duudu, bul wax wax yu mel nii, ndax sa wax yi ngay wax nii dafa nekk ay wax yu kiñaan quoi, bul ko nangu. Xam nga ne man dama nekk jigéen boo xamante ne si lu ma mënta am naa ko séddoo ak yow. Ñoo mës a ànd ci li tuuti ba mu bari, loolu bul ko fàtte. Man nekkuma si genre jigéen yooyu yi nga xamante ne si suñu ko amee xëy na voilà am nañ seen plein droit, mais waaye man loolu sama cër mayuma ko, ndax dama nekk ak yow. Même lii nii ginnaaw buñ ma ko joxee keroog, yow kase laa doon xalaat. Ma ne su ma ñëwee si kër gi En tout cas di ngay gën a nekk fii di ma encourager, di ma jox ay yeneen conseils yoo nga xamante ne si ñun ñaar suñu life day gën a changer. Mais waaye dama la gis nga daal di changer, sa kanam daa mel ni voilà, action bi da la xaw a na touché wala neexu la, man xaw ma nag loolu, mais waaye nag jaru ko. Après ginnaaw bu mu ko waxee jëkkër ki moom, benn instant ndekete en tout cas si la gën a sori jabar ki. Ba benn jour jabar ki mu nekk si salle bi, commencé di préparer ngir mu mën a gunge doom ji Sidi école. Waaye Duudu moo mujjee ñëw si moom. Bu mu ñëwee, mu daal di ko négocier ak moom, mu ne ko: "Fatou, tey bàyyi ma gunge ji Sidi si école, yow tey mën nga noppaleku." Après mu xaw a ko tuusee tuuti, parce que moom xamoon na ne en tout cas faral di def yu mel nii, lu tax tey mu bëgg a kut ko kut yóbbu Sidi si école. En tout cas loolu moom xaw na ko bett ndax voilà. Mais nee na de toute façon moom comme baayam la tamit, am na plein droit mu daal di ko yóbbu si école, ndax bon léeg-léeg mu ngi koy def donte fréquent wul noonu. Après mu daal di ko bàyyi ak baay bi Sidi ak baayam Duudu, ñu ànd dem. Léegi ginnaaw bu ñu génnee si kër gi, léegi mu ñu daal di démarrer seen oto, dugg dem. Léegi bu ñu demee, xaw nañ yàgg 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 lool. Ndekete voilà, moom mu yaakaar ne tey moom na gën a nekk foofu noonu avant heure bi di jot. Ndekete seen waa école mu daal di woo femme bi Fatou. Buñ ko woowee, ñu daal di ko laaj: "Ana Duudu? Duudu gisuñu ko ba léegi, ñëwagul ci école bi nii wala daa tardé? En tout cas xamuñu dara ci mbiram." Ci la Fatou ne: "En tout cas génn fii ça fait une heure léegi nii ak baayam, kon nga ne egg si ñu foofu noonu." Léegi Fatou si la jëm a woote ngir mu mën a jot Duudu. Ndekete téléphone bi demagul, téléphone bi daa fayoon. Mu insisté insisté, demul ba tey. Ba benn moment, comme jamono yooyu noonu, moom tamit dafa génnoon ci kër gi, mu dem doxi ay soxlam, mu xaw a tiit. Léegi ginnaaw bu mu tiitee, daal di laaj ay question yu bari ci boppam, question yoo xamante ne ci amul tontu. Léegi ci la retourné seen kër. Bu mu retourné ci kër gi, mu dem xooliwaat foofu. Bu mu demee dugg ci biir néegam, bu mu duggee ci néegu xale bi, sakam sax kase la fa nekkoon. Après mu ne: "Ah non, lii moom taxul jàmm nag. Lu tax sakam nekk fii? Xanaa baay bi moom da ko yóbbu nii sans sac." Après mu daal di toog tuuti xalaat, mu xam ne lii moom en tout cas am na lu ci luus, lu ci jaadul yoon. Après nag ci la woowaat. Bu mu woowee léegi, mu insisté insisté, téléphone bi sonné. Ginnaaw téléphone bi sonné, jëkkër kii daal di ko ne: "En tout cas ma xamal na leen, dama bëgg nga démissionner poste bi nga jël ci sa bureau bi. Soo ko defulee itam, doo mës a gisaat Duudu sa doom." Mu ne: Ban Duudu sa doom? Suñ doom wala sama doom?" Mu ne: "Duudu en tout cas doo ko mës a gisaat su fekkee ne démissionné woo sa poste. Loolu kese laa la mën a wax." Léegi femme bi mu tiit, daal di ko supplier: "Non, bul def loolu, loo bëgg a def foofu noonu, en tout cas comprendre ma say wax." Mu daal di ko supplier, wax a wax a wax a wax ba sonn. Après automatiquement mu ñëw xelam, mu coupé téléphone bi. Mu coupé téléphone bi, léegi mu déclaré ko ci police, parce que xamoon na ne xëy na baayam day kaf nii sañu def yu mel noonu. Mais de toute façon woo na ko police, woo na waa policiers yi. Léegi ñoom ñu def seen enquête. Ginnaaw bu ñu defee enquête, automatiquement ñu daal di ko localiser fan la nekk, ñu dem jëli ko foofu noonu. Ginnaaw bu ñu ko jëlee, léegi ñu andi ko, ñu jëli doom ji, ñu jox ko yaayam. Bu ñu ko joxee yaayam, Duudu mu ngi nii en tout cas di commencer di wax ay wax yu bari, mais waaye gars yi nanguñu di ko déglu foofu noonu. Dañ ko yóbbu tribunal, ñoom ñaar ñu ñëw. Ginnaaw bu ñëwee léegi, Fatou Moom mu commencé di expliquer wu boppam. Bu mu expliquer ba pare, après ñu ñëw si Duudu. Duudu commencé di wax naan en tout cas man instant bi nii wax naa ko mu daal di démissionner, parce que man dama nekk góor boo xamante ne si sama gàlle maa koy yëlëf, li may liggéey kase lañ si dund. Man bugguma xam nga sama jabar day nekk foofu noonu di wane ne ko moom mooy góor gi, man awma benn njëriñ foofu noonu. Loolu la ma nekk xamal di def, joxuma ay cër, daf ma war a respecter. Cosaan bi nii la, nii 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 ak lii ak lii lañ wax, mais moom lu muy doxalee du noonu. Waaw, di wax ay explication yoo xamante ne yu kenn xamul. Juge yi sax ñoom da leen xaw a dépassé, ndax nee nañ en tout cas lii lépp ngay wax ni amul benn justification bu sérieux bu nga xamante ne si mooy justifier geste bi nga def nii, parce que lii nii li nga def nii dafa nekk geste de crime. Enlèvement nga def nii, séquestration nga def nii, te mënoon na tourner beneen anam boo xamante ne si lu métti lay doon, te boobaa responsabilité yi yëpp sa kaw ndod lay daanu. Donc moo tax nag li nga def nii ñun duñ ko tolérer, duñ ko tolérer mukk. Donc en tout cas de façon ñu ngi lay incriminer ci peine boo xamante ne si da nga si tëdd 3 ans ci prison. Lii lañ ko waxee. Léegi ginnaaw buñ ko waxee, après jabar ki faatu, ñu daal di ko remettre doomam. Léegi ci la ñibbi. Mu ñibbi, mu commencé di xalaat naka la jëkkër ki nga xamante ne si ay ati léegi depuis Yàlla def ñoom ñaar bu ñu lonkoowee ba léegi, moom musul xalaat ne jour dina ñëw jëkkëram di chantage doomam, di ko chantage ngir mu mën a démissionner ci postam. Lii yëpp ngir intérêt égoïste, lii yëpp ngir soxoraange, di ko iñaan ci poste boo xamante ne si moom xëy na daa xawoon a tëj bëtam, te pourtant ñoom ñaar seen xéewal la. Musul xalaat genre comportement yooyu xam nga dina mës a ñëw seen diggante di ko manifester nii, wala di dem ba commencer di yàq seen diggante sëy. Est-ce que lii sëy sa sëy bi sax dina continuer? Naka la mën a continuer su fekkoon ne yéen la loo leen def? Est-ce que man mën naa ko xaar ba mu génn? Est-ce que confiance boobu noonu sax dina mën a am ba sëy bi continuer taxaw comme lu mu waroon a taxaw? Ginnaaw lii li nga xamante ne bett na ma lool di ko def si man. Li moo nekkoon histoire bi. De façon bëgg naa ngeen joxe itam seeni xalaat ci suuf commentaire bi loolu ko gisee, te di daal di leen fàttali itam ngeen di abonné chaîne bi, cloche notification, saa yu dugalee ay yeneen vidéo yu mel ni yéenay ko njëkk a gis. Leen jaajëfal seen teewlu, ba beneen yoon incha Allah.